Di pharmacien yi, rawatina sax ñeneen ca privé bi nag, tàmbale seen i grève tey ci jamono ji di 8 heures ba 3 waxtu. Ku dem pharmacie da nga fekk mu tëj. Li ko nag waral boobule grève mooy mbiru grande pharmacie bu Ndakaaru. Syndicat bu boole pharmacie privée ci Sénégal nag, lu ñu bëgg mooy ñu dellu si kii di Aïcha Ngoundiam Mbodj ci ay droit am, waaye tam directeur bu pharmacie ak médicament dal di tekki ndombal tànkam. Ñàkkub kérosène, cuve yi maanaam fañ koy denc ca AIBD, aéroport bu Blaise Diagne, daanaka la fa ne bëreetul, 2000 mètre cube rek a fa des. Waaye nag xibaar bu neex am na ci wàllu carburant, ndax ay toni tonu gasoil ak essence yegg si na. Sophie Gladima Siby, ministre énergie ak pétrole, ma nga fañ ko doon wàcce di dépôt ba. Trafic bi ñu jàpp ne am na mu ñu rumandaat ci wàllu passeport diplomatique, ñi ci joxari baaraamu tuuma nag, délibéré bi ni ki démb ko doon xaar wañ ka mujjee dàq ba 19 ci weeru mai bi ñu dëgmal. Université Gaston Berger bu Saint-Louis, étudiants yi foofe nag jël dogal tàmbaliwaat njàng mi, waaye nag bañ na duñu fay lii di nekk gi. Beneen xeetu wala beneen melokaanu xeex nañu fas yéene tàmbale altine bi ñu dëgmal, di ay kaddu coordination étudiants yi. Ñaareel pàcc xibaar tàggat yaram ak yéene kay ci technique bi Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexee ci digital bi. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy waxtaanee, dañu tàmbaleek mbiru grande pharmacie bu Ndakaaru. Bokk nag ci li nga xam ne moo waral ba ñu daal di tàmbalee grève jamono jile la ko tàmbalee 8 heures ba 3 waxtu. Képp ku dem ci pharmacie privée yi da nga fa fekk daal ñu daal di ko tëj. Syndicat bu boole pharmacie privée ci nag fii ci Sénégal, ñu bëgg moo ñu daal di delloo si Aïcha Ngouniam Mbodj ci ay droit, mooy nag kii directeur bu pharmacie ak médicament daal di tekki ndombal tànkam. Syndicaliste nag di naqaru daal dogal bi nga xam ne jël nañ ko 11 ci weeru février bi ñu weesu. Ministère bu santé nag jël arrêté ngir daal autorisé moom mi di Aïcha Ngouniam Mbodj mu dem ca grande pharmacie bu Ndakaaru bu ne foofee ca Plateau. Dogal boobee nag daal ñu jàpp ne directeur bu pharmacie ak médicament moom génnu ci. Di nag dogal boo xam ne ñu jàpp ne du dëgg, du yoon. Waaye nag Abdoulaye Diouf Sarr di indi ay leeral ne boobulee mbir bu kenn xalal ne complot la. Leeraleeg Fatimata Ly.
Ngir wane seen métit, pharmacie yu Sénégal dañ tëj ci bëccëg bu aljuma ji. Assane Diop di président bu ëmb syndicat yu pharmacien privé yu Sénégal di leeral li ko waral.
Mais buñ ci egsee fii, c'est parce que dañu sës. 2 at a ngi nii ci ginnaaw boobu ba léegi ñu ngi xeex ci li nga xam ne dañ jàpp ne teguwul ci yoon. Injustice la, li ñuy wax violation des textes, maanaam respecté wuñu lépp li nga xam ne mooy àq ak yelleefu beneen pharmacien bi. Ñu ni comme wax nañoo wax lu ne def nañ ko, kenn dégguñu. Ah, xanaa bu ñu tëjee dina ñu déglu tuuti, ñu waxtaan ak ñun, ñu am solution définitive à ça.
Sunu sukkandikoo ci Assane Diop ba tey, li ñuy def pour jàppale la kenn ci ñoom kuñ bëgg néewal doole.
Mais li ci xew mooy ñu toog tuuti, ñu ne nag kële nga xam ne moom mi nga xam ne lépp respecté nag ci yoon, moom dañuy nangu arrêté am, maanaam dañuy nangu li taxoon mu war a mën a exercer, jox ko kee nga xam ne tey jii moom moo tooñ, moom moo jóge fee bëgg a jël alalu jàmbur.
Ministre bu yor wérgu yaram Abdoulaye Diouf Sarr di xamle ni dafay nëgandiku verdict bu yoon nar a tëral ngir xam ban tànk la nar a taxawee ci mbir mi.
Ñaari pharmacien ñuy xëccoo. Vous, vous êtes le syndicat des pharmaciens. Il y a une procédure qui est pendante devant le tribunal du commerce. Mais attendons que tribunal ne le bail kii moo ko moom. À partir de ce moment bu ñu ne bail bi kii moo ko moom, mais kii moom bail bi, ñun moom la ñuy signer l'arrêté pour que mu ubbi pharmacien. Présentement, moment bi ma leen wax ni kenn rek moo am bail, mooy madame Balde, te moom la ñu signer effectivement l'arrêté.
Pharmacie yi nar a tëj ci bésu àjjuma ji su 8 waxtu jotee jàpp 3 waxtu ci bëccëg, mbir moo xam ni soo sàgganul askan wi ñoo ci nar a loru.
Ñoo ci naxa loru. Beneen grève muy bu sage femme yi ni ki démb yane ca département bu Mbacké. Kii di xalif général des mourides jot na leen dalal ni ki démb ba ñu nag jeexale ci boobule waxtaan ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ñoom ñoom nag waxaat li waxal ñu amal seeni grève boobee, bokk na ci ñu daal di bàyyi seen ñeent ñooñ ñu teg loxo ci mbiru Astu Soxna. Waaye tamit ministre bu santé Abdoulaye Diouf Sarr daal di démission, ndax dañoo jàpp ne feebar bi nga xam ne moom la kër docteur yi feebar du kenn ku dul moom. Papa Balla Gaye moo ñu koy leeral.
Ñu bàyyi seen naataango yi ñu teg loxo ca Louga, loolee le collectif sage femme yu Mbàkke yi di laaj jamono jile. Aïcha Kane nekk sage femme ci poste de santé bu Daaru Salaam Typ moom moo yore seen kàddu.
Seen liggéey lañ doon den def loo ba ñu jàllale leen ci, te lii du dëgg, du yoon. Nous exigeons la liberté immédiate, ñu bàyyi suñu collègues yi ñu ñibbi seeni kër.
Ci seen gis-gis, système de santé bi daanaka lépp a sooxe. Terewul nag ñu ngi ñaawlu taxawaayu jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ci mbirum Astu Soxna mi nga xam Ne jàpp nañu ne tey ji seen jëwriñ ji dafa war a tekki ndombal tànkam.
Ñàkk nañ ay sage-femme yu doon am doom. Covid bi, ñàkk nañ sage-femme bu nekk Thiès. Donc bu ñu ne sage-femme bi rek la, bu ñu ne sage-femme bi kese la, ñun dañu sonn. Te nag nii suñu njiit doxalee muy Abdoulaye Diouf Sarr neexuñu te du dëgg du yoon. Moom moo ñu waroon boot làkkuñu, waaye moom moo ñu njëkk a sànni xeer. Fexe ba ngu askan bi bëgguñoo sànni xeer ci lu dul dëgg, ndax wax dëgg Yàlla dañoo sonn. Système bi lañ war a xoolaat. Diouf Sarr nag bu dee mënul xoolaat système bi, na fi jóge, ñu tegal ñu keneen kuy xoolaat système bi.
Ñu sonn te kenn jàppalewu leen, jot nañu daal di taxaw temm ci saafara jafe-jafe yi nga xam ne këru docteur moom lay jànkoonteel. Aïcha Kane nekk sage-femme ci poste de santé bu Daaru Salaam Typ moom moo yore seen kàddu.
Yóbbu nañ ñu ci àll bi, ñu bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi doom, bàyyi jëkkër, di liggéey ci condition yu metti. Toujours médicament day manqué. Mën na la liy xeex ndeete xeex deret buy tuuru ci wasin fan yi dafa manqué, gant dafa manqué. Loolu yëpp lijjanti wuñ ko, waaye li ñuy lijjanti sage femme bi dafa lii, sage femme bi dafa lee, sage femme bi deful leen.
Xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal leen di dalal. Collectif sage-femme yu Mbacké yi nag jamono ji ñu ngi dellu di gën di jàppale seen ñoñ yi nekk ca Louga, tey dellu di wax ngir ñu daal leen di bàyyi bañ leen toppee ci dara. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Beneen jàppante di ñàkk déggoo bu amoon diggante directeur hôpital Ourossogui ak kuréel boobee ne fa di SUTSAS bu Matam. Docteur Ousmane Gueye nag ne teg na ci suuf liñ ko yokkaloon ci payooram at wu ne di prix mensuel, mu sax xam la xamal ko président conseil d'administration ba leexale Kali Bandel ñaaw.
Mbaadu jàmm dafa nar a ñëwaat ci système sanitaire ci région bu Matam fi nga xam ni syndicaliste yi ak directeur hôpital bu Ourossogui xajootuñu woon. En tout cas buñ ko méngaleeg décision bi mujj wadd, mun nañ ci am yaakaar. Li nga xam ni moo waralool coow li yépp di koppar yokkoon ci payoru directeur hôpital bu Ourossogui. Docteur Ousmane Gueye kat saisir na ko président conseil bi, xamal ko ni bëggatul koppar yooyu le. La waraloon koppar yooyu nag, ci fàttali, moo di administrateur yi dañoo defoon comparaison diggante moom mi jiite hôpital Ourossogui ak yeneen moroomam yi nekk ci biir réew mi. Ñu jàppoon ni moom moo gënoon néew liñ koy fay, ba waraloon kon ñu décider dañ koy yokkal. Syndicaliste yi ca boobaa nag ñoom nee nañ du ci dal, ndax ñoom li ñu jàppoon moo di naam ñu yokkal directeur, waaye mboolem agent itam mënoon nañoo bànneexu ci augmentation boobule. Te mu mel ni ak décision bi mu jël dakkal na coow loolu le, mu méngoog ak bunt bu ñu ubbi ngir ay négociation. Beneen xibaar nag bi nga xam ñoo ko taataanal sunu bopp ci biir bërëb boobule, docteur Ousmane Gueye bi mu tàbbee ci Ourossogui dafa renoncé dotation 300 litre gasoil yi nga xamante ni ñëmu fi wutu ñoom ñëpp dañ ko doon bànneexoo. Ci gestu yooyu sax xamle nañ ni saa yu jotee mu dem seeti njabootam, directeur hôpital bu Ourossogui day dumooyu 4x4 hôpital bi, dem loué oto ci transport commun yi ngir def voyage bi. Beneen information itam bi ñu mujj amee moo di docteur Ousmane Gueye yi mooy gérer intérim mi saa yi nga xamante ni chirurgien bu hôpital bi dafa tukki. Ñàkkub déggoo wala ñàkkub waxtaan ak nu mu mënta demee moom, perturbation yi moom lëmbaaje na bu baax a baax système sanitaire diwaanu Matam, nga xamante ni askan wi loru nañ ci bu baax a baax. Waaye nag ndaje gi ñu woote ci àjjuma ji ci centre de santé bu Kanel, yaakaar am na ni waa SUTSAS dinañu reconsidérer seen ay position ba jàmm mën a ñëwaat ci biir wér gu yaram ci diwaanu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
8 waxtu teg na 10 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ay toni toni gasoil yegsi na jóge Las Palmas ca réewum Espagne, yeneen di ay toni toni essence jóge ca Turquie yegsi na fi ci Sénégal. Loolu nag dina dimbali ngir askan wi gën a nooy gannaaw daal li nga xam mooy tension bi am fan yi ci wàllu carburant. Dina ay leeral ministre des énergies ak pétrole Sophie Gladima Siby ma nga woon ni ki démb fañ ko doon wàccee ca dépôt bu Potou ne ca Yaraax. Lassana Koli.
Ginnaaw ba mu dalalee ñaari bateau yu yab carburant ci Sea Invest nekk ci port autonome de Dakar, ministre bi yor waaru énergie ak pétrole Sophie Gladima jot naa dem ci dépôt de stockage bu Potou nekk ci Yaraax. Foofee ministre bi xamle fa ni essence bi ak gasoil bi gën ngaa néew dina am suñu réew mi ba weeru juillet.
Produit bi am na, donc la ñu waxoon la ñuy répété waat, produit bi am na, mais malheureusement ay contraintes logistiques moo tax ba produit bi yegguloon ci point de vente yi. Expliqué nañ leen ko. Ah, dem nañu sànq port, gis nañu pour wan Sénégalais yi cargaison yi nga xam ne ñu ngi décharger au niveau du port, di décharger aussi bien gasoil mais di décharger également essence. Donc loolu lu am la. Fii ba mai yaakaar nañ ne li fi nekk dina doy, mais commencé nañu di liggéey pour que juin ak juillet yëpp rupture yi dootul amati.
Sophie Gladima di woo sénégalais ñu yem ci jënd liñ soxla.
Mais gis nañu ñoo xam ne tey jël sa juróom-ñaari oto yóbbu sol ko Nañu patriote tuuti, ndaxte loolu moo tax ba bu gën a manqué, ndaxte soo amee juróom-ñaari oto, xalaatal ki nga xam ne benn oto rek la am. Soo jëlee sa benn oto mais ñeneen, parce que produit baa ngi fi, ëllëg si nga ñëw jëlaat. Waaye su fekkente kenn moo jëlandoo yëpp, xëy na ñu sa waroon nañu sanctionné ndax pompiste yi bu ñu jox ay nit ñu bari si même quantité, mais daf ñu bett.
Ministre bi yor wàllu énergie ak pétrole, Sophie Gladima, xamle ni suñu réew mi dina xaarandi ci lu yàggul dara ñaari yeneen bateau yu yàpp carburant. Loolee nara andi saafara ci jafe-jafe yi ñu tàmbale woon am.
Navire yooyee yegg si ci wàllu carburant fii ci Ndakaaru 2 fan yi mujj nag, AIBD ba tey terewul di daal xamle ne la fa ne ci wàllu kérosène, maanaam essence boobee dawal roplaan yi, la fa ne boxeetul, ndax 2000 mètre cube rek a fa des. Leexal yeeg Abdourahmane Diallo.
Donte sax joorin bu yor wàllum pétrole ak énergie xamle ne ni am na ab bateau bu indaale carburant ci mercredi bi, benn bi ñuy xaarandi ci jeudi bi, AIBD ba léegi kérosène bi li fa desoon mu ngi wàññeeku. Cheikh Diouf mooy directeur général adjoint bu AIBD.
On a entendu un navire va arriver le 22, on a entendu qu'un navire est déjà arrivé, mais la réalité, c'est que depuis lors, à part les 2000 mètres cubes ya nga xam ne moom moo desoon dans ces cuves primaires là et qui ont été acheminés pendant le week-end, aujourd'hui les cuves sont toujours restées en seuil d'alerte. Nekkaguñu nag à une situation ba nga xam ne on n'a plus de kérosène. Au moment où je parle avec vous, on a 2000 mètres cubes de kérosène dans les cuves de l'aéroport pour une consommation journalière de 600 mètres cubes ba nga xam ne moom la aéroport tàmmoon di jox les compagnies aériennes.
Dëgg la nag, ci jeudi bi mën nañu wax ni dem ak dikk bi ci avion yi taxu ko soppeeku ci lu bari. Compagnie yi ñu ngi jël seeni matuwaay ba mën a yóbbu clients yi ni mu waree.
Compagnie yi mënul jël disposition nag, libre à eux. L'essentiel est que information bi aéroport partagé mooy information bi mu am, parce que andi wuñ ko kérosène, mu partagé information boobu. Chaque compagnie aérienne maintenant day libre traiter cette information, jël ses dispositions. Damay continuer dem, mais passe bi lii lay bëgg di jar, wala duma demati parce que ce n'est plus rentable. Loolu maintenant, c'est à l'appréciation des compagnies aériennes.
Ci fàttali, week-end bi ñu génn, SMK yi xamle woon na ni lii di kérosène dafay ñàkk wala boog ci jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel 2 semaine. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wuteel université Gaston Berger bu Saint-Louis, étudiants yi foofu nag jël dogal tàmbalewaat njàng mi la ko tàmbalee altine bi ñu dëgmal, waaye nag bañ ne duñu fay lii di néeg yi foofee ci université ba. Gox dina coordination bi nag ne dañoo sax fas yéene tàmbale beneenu melokaanu xeex altine bi ñu dëgmal. Leexal ak président bu séance bi di Ousmane Gueye ak Ousseynou Diop.
Coordination des étudiants de Saint-Louis tey bi mu amalee assemblée générale am, dafa décider dakkal mot d'ordre bi nga xam ne moom la waxoon étudiants ñu toog seen kër yi, ñu toog seen chambre yi, bañ a jàngi. Pourquoi? Parce que tout simplement, depuis que coordination nekk ci grève, autorités yi nga xam ne moom mooy recteur comme directeur du CROUS pare wuñ pour rencontrer coordination des étudiants de Saint-Louis. Xam ne c'est violent. Tey demandé nañ étudiants yi ñu revenir dans le campus, bu ko defee altine bi ñëw ñu mën a doom commencer seen cours yi convenablement à partir de 8 heures. Mais loolu tekkiwul ne coordination des étudiants de Saint-Louis day arrêté mouvement de grève am. Coordination des étudiants de Saint-Louis, dès début semaine prochaine, ayu bés bii di ñëw bu commencé, coordination des étudiants de Saint-Louis dina commencé yeneen action syndicale yoo xamante ne moom mooy tax mu def lu lépp lu mu mën, def kéemtalaay kàttanam pour réagir loo autorités yi ngir ñu résoudre définitivement question yi, parce que dafa nekk loo xam ne tant que résoudre uñ ko, étudiant université Gaston Berger de Saint-Louis mënul nekk ci bonne condition.
Des ba tey ci njàng mekk njàngale mi, rapport bi nga xam ne dañ koy amal at wu ne di xayma 2021 2022 jëm ci éducation ak performance bi nga xam ne ma nga am foofa ca Diourbel, jublu ci nag fexe daal ba xool nan la fa yëfi tëddee ci inspection d'académie. Naam sax am na ay jéeguñ ci doola yuñ ci amal ci ñiy faral di jàll ci examen yi, waaye nag am na yoo xam ne des na ngir daal xool ñiy faral di bàyyi njàng mi, ñu koy teel a bàyyi sax, waaye itam nan la fa njàng mi tëddee ci daax Yalimatu Sarr.
Fësal lépp loo xam ni jot nañ koo tëral jëmale ko ci wàllum njàng mi li la nag ñu tàmbalee ko ca daara yu ndaw yi ba ca gën ngaa kawe, moo daal di ëmb solos revue bi ñu jagleel wàllum éducation ak formation fi ci Diourbel. Ci noonu lim bu takku jëm rek ci wàllum réussite ci l'examen yi, waa direction bu planification bu revue bi di ko rafetlu. Daouda Thiaw.
Résultat yi ci BFM, CFEE d'abord, BFM, mais également bac, Même formation professionnelle, partout résultats yi yokku nañ par rapport année bi weesu. Mais quand même taxul mu doy, parce que boo demee ba naan 100 yu ne 50 ñoo am, donc ce qui veut dire que am na 50 ñu amul. Boo nee 60 moo am, donc am na 40 yu am. Donc fi nga xam ne foofu la ñu kontaan dëgg mooy 100 yu dem, 100 yooyu yëpp at bi.
Waaye nag lim bu takku bi jëm rek ci ñi bàyyi jàng, naka noonu saytu fi daara yi tollu doona lekk lu ñu war a liggéey bu baax a baax. Seydou Sy mooy inspecteur d'académie bu Diourbel.
Nous sommes zone bi nga xam ne nit ñi dañu fonk dem wuti alal, waaye loolu dafa fekk ne li ñuy développé bu am ko. Xam ngeen président de la République dafa joxe ay ndigal ne dans les 45 départements, léegi 46, bu nekk nañ ci tabax centre de formation professionnelle boo xam ne day méngoo ak li ñu bëgg xale yi nekk. Te léegi gis ngeen aussi enseignement technique li ñu fa développé. Di doon suñu sago mooy lycée Mouhamadou Moustapha Mbacké bi ñu ber franco arabe bi moo am dans chaque département lycée, développé enseignement franco arabe bi. Boo xoolee par exemple nan la ñuy def ba maîtriser daara yi nekk ci région de Diourbel yëpp, ñu xam IEF bu nekk ñaata daara moo fa am. Loolu foog naa ne mooy liñ fi nag.
Ndongo yëpp ñu jéem leen a dugal ci couverture maladie universelle. Loolee itam war nañ ko xoolaat ci kàddub adjoint gouverneur bi di Oumar Ndiaye. Mu ciy yokk itam ne ngir njàng meeg njàngale mi daal di amub dal, moo ngi ciy woo képp ku ciy yëngu ñu gën a teg ci kanam li di dialogue social. Diourbel, Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
Mbiru trafic bu ñu rumandaat ci wàllu passeport, procureur nag ne nañu tëj 2 at yoo xam ne ñett yi moom 3 weer dañ ko daal di tëdd ci ay député yi di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye naam. Waaye tamit loolee la ñu daal di teg ci ndoddu Sadio Dansokho. Li nag jëm ci mbiru El Hadji Diadji Condé, moom it ñu jàpp ne moom mooy cerveau boobule mbir. Procureur nag li mu bëgg moo ñu daal di ko tëj 2 atu kaso. Lépp nag loo xam ne mu nga jëmoon ci demande, maanaam fexe ba ñu ñaan lii di bàyyib nëgëni ko, dañ kaa jël teganale. Ñu na xaar délibéré bi 18 ci weeru mai bi ñu dégmal.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba. Waaw, dañu koy daal di door rek kii di jëwriñ bu yore wàllu tàggat yaram bi di Matar Ba, nekkoon démb ca diwaanu Louga. Foofu nag dafa daal di dem lancer projet defaraat lii di stade yi. Bokk na ci stade yooyu la stade Alboury Ndiaye nekk foofu la ca Louga. Lii di pelouse bi jàpp sonorisation bi ba si tableau d'affichage yi, loolu yëpp dañ ko daal di defaraat. Ci xayma nag tolloo nag 1 milliard si suñu koppar. Ñu déglu ko, Matar Ba, ci micro Abraham Poulpuy.
On sera en Côte d'Ivoire pour défendre notre titre.
Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire lay amee. Sénégal dina dem pour défendre titre am. Gëm naa ne nag.
Voilà, Matar Ba ma nga doon wax ci lu jëm ci wàllu stade yi nga xamante ni moom la ñuy daal di defar, rawatina stade Alboury Ndiaye nekk foofu la ca diwaanu Louga. Ñu déglu ko, Matar Ba.
Mooy stade bii nga xam ne mooy Albouri. Ñu ànd nag ak ñi ko liggéeyoon pour defaraat gazon bi, defaraat projecteur yi, defaraat sonorisation bi, tableau magnétique bi. Ñu ñëw nag pour lancer travaux yi fii ci Louga, war koo def nag ci Fatick, war koo def ci Tambacounda, war ko def ci Matam, war ko def ci Ndar, war ko def Pikine, war ko def ci stade régionaux yi yëpp yi nga xamante ne defar nañ. Loolu nag mu am solo parce que bu nit di góorgóorlu aussi da nga koy jàppale. Moo tax ñu bëgg a commencer Louga, su ko defee ñu amélioré li fi ne. Lu baax bu baree lay gën. Bii baax na, dinañ ko defar ba mel ni war a mel, mais bu beneen amee day gën a baax. Di wax nag ne liggéey bi commencé na tey pour defaraat gazon bi, defaraat li nga xamante ne mooy projecteur yi, defaraat li nga xam ne mooy sonorisation bi, waaye defaraat tableau magnétique ba leen su ko defee ñu jàll ci beneen stade.
Matar Ba jàpp ne loolu yëpp bu yembee, Sénégal dana war a mën a organiser lii di Coupe d'Afrique des Nations. Ba tey ñu dal di wéy ci xibaaru tàggat yaram yi, waxtaanee wàllu football bi la yoon ak championnat bu Sénégal Ligue 1 bi. Niki ëllëg incha Allah la ñoo fas yéene door li nga xam te ne moo di 19e journée bi. Ci samedi gi dana am ay jongante ci bu 16h30, diggante Union Sportive bu Gorée lay daal di doon ak Mbour Petite Côte. 17h, AS Douane dana daal di jongante ak ñii di waa Génération Foot. Teungueth FC diggam ak Génération Foot lay daal di doon. Jàmbaar bu Saly moom dina daal di dalal ëllëg itam si bu 17h jotee ñi di waa Jaraaf bu Dakar. Niki dimanche la ñoo fas yéene kon bokk yeggali ya ca des si wàllu jongante. 17h, AS Pikine ak Linguère bu Saint-Louis. CNEPS Excellence bu Thiès moom dina daal di dalal ñii di waa Casa Sports bu Ziguinchor. Ndiambour bu Louga diggam ak Dakar Sacré-Cœur day dal di doon. Ñu taxaw ci Teungueth FC moom mi nga xamante ni daaw moo jëloon lii di championnat bi, waaye ren gi daal dafa mel ni lépp lu nga xamante ne daal sumb na ko dafa daal di kon bokk, maanaam dafa daal di yàqu, ndax ñoom jamono gi fa ñu féetee ci classement bi ca ba ñuy door championnat bi kenn séntu ko woon ci ñoom. Ñoom nag ñi ngi féetee si juróom-ñeenteelu place bi, doon place bi nga xamante ni seen mbébét mooy fexe ba daal di fa jógee ngir mën a sauver seen bopp ci relégation. Soda Thiam.
Ci ñeenti ndam yi mu am depuis ba saison bi tàmbalee ba léegi, Teungueth Football Club benn képp la ci daal di gagné ci biir terrain wam, te loolee ca ñeenteelu bëccëg ba la woon. Boobu ba léegi nag tegle na ci juróomi match yoo xam ne daf see témboo ak ñett yoo xamante ni daf koo ñàkk ba tey si biir terrain wam. Mu di nag loo xamante ni naqari na lool joueur yi. Capitaine club Rufisque bi di ko firndeel, Moutarou Balde.
Ba léegi biir Tëngéej bi ñu duggee 2022 ba léegi mënaguñ fa gagné, ndax gisuma match boo xamante ne joué nañ ko, équipe bi joxewul à 100%, ndax match yu ñuy joué yëpp dañuy ñun ñoo ciy nekk. Mais xam nga rek après ay erreur yoo xamante ne doo ko xaar mooy ñëw ñu dugal ay bii yoo xamante ne yu bokkul ci match bi quoi. Nga joué pendant ñaata match sa biir terrain mënoo fa gagné tamit, loolu neexul. Xam nga ñun ñi sax acteurs yi di dugg terrain bi neexuñu.
Naataangoom bi di Malikou Ndoye moom tamit xamle na ni que ni Teungueth FC jamono ji mi ngi ci ay jafe-jafe.
Xawma sax moo yi nga xamante ni mun naa la ko wax pour expliquer li ñuy dund, mais li ma xam mooy lii nii luy am ci football te day dal équipe yi nga xamante ni équipe yu mag la, te jot naa dal ay équipe yu mag. Léegi nag ñun ñoo koy nangu, xam li ñu dal ba pare, continuer liggéey pour génn ci tolof tolof yi nga xamante ni tolof tolof yu métti yi ñuy dund la.
Naam, ñi ngi jànkuwanteel ak ay jafe-jafe yu metti jamono ji, waaye loolu nag taxul joueurs yi fas yéene bàyyi seen loxo.
Yeggali liggéey bi rek, am nañ groupe bu baax, am nañ staff bu baax aussi.
Dañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla, di ñaan rek xëy na Yàlla mun na décanter situation bi.
Mu di situation gu metti ba ñu nemmeeku sax ni am na ay joueurs yoo xamante ni dañu doon jooy gannaaw ba ñu ñàkkee woon ci seen biir terrain ci njeextalu ay bés bi ñu génn. Niki samedi gi, Teungueth Football Club dina jéem a def kem kattanam ba daal di dalal xelu supporteram yi. Digganteem ak Guédiawaye Football Club lay doon ba tey ci biir stade Ngalandou Diouf.
Ba tey Soda Thiam, wàllu football waaye bi la yoon ci jigéen ñi ak équipe nationale bu Sénégal di waajal lii di Coupe d'Afrique des Nations ñu nar kaa amal ca Maroc ci atum 2022, 2 fan jàpp 23 fan ci weeru juillet. Ñoom nag jamono gi ñi ngay amal ab stage régime interne, maanaam daal dañ fay nekk dëkk fa. Yëf yi nag danañ ko daal di amal 25 ci weeru avril jàpp 1 fan ci weeru mai ci centre d'excellence Youssoufa Ndiaye nekk fi ni ci Guéréo. Lu tolloog nag 30 joueuse ñoom la ñu daal di convoqué ngir ñu daal di teewee ak yooyu le préparatif. Ñu daal di ko jeexalee ak wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ci biti réew ak championnat bu Espagne. Li ki démb la ñu daal di kon bon ndar kàpp seen 33eelu bëccëg si seen championnat. Ñaar ñu féete si ñaareel place bi moo di FC Séville ak ñi di waa FC Barcelone. Ñoom ñaar ñëpp démb ci match yi ñu doon amal si seen déplacement dañoo daal di am ndam. Séville moom dafa daal di fekk Levante ci dëkkam, daal di ko daan 3 bal ci 2. Barcelone daal di fekk Real Sociedad ci dëkkam itam démb, daal di ko daan 1 bal ci 0. Bit bi nag ki ko dugal moo di seen nouvelle recrue bi doon doomu Gabon di Pierre-Emerick Aubameyang, 10e minute de jeu. Waaye teewul ba tey ñi nga xam ñoo di waa Real Madrid daanaka sànni nañu karawaas, ndax la leen dese ngir ñu daal di jël championnat bi bëreetul.
Waaye nag Cheikh, Barça fa mu jóge sori na de.
Waaw, am nañ mérite quand même, am nañ mérite parce que boo xoolee Voilà, boo xoolee en certain moment sori woon nañu lool, nekk ci digg classement bi.
Neuvième ba deuxième.
Bon, góorgóorlu nañ nag boo war a mën a bokk déwén ci li nga xam ne moo di wàllu Ligue des champions. Xëy na loolu moo di seen objectif bu njëkk atteindre. Waaye ci lu jëm ci yeneen objectif yi moom daanaka dañ ko daal di laaj, ndax championnat bi ñàkk nañ ko, Ligue des champions ñàkk nañ ko, Europa League ñàkk nañ ko. Donc mën nañoo jàpp ne daal FC Barcelone année blanche lay doon.
Mais quand même mu ngi dafay jéego.
Waaw, mi ngi dafay jéego, xëy na fi léegi déwén yëf yi ñor.
Abdou Thiam, kontaan.
Jaajëf.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu ànd ak yéen ci xibaar ñeel caada yi kan na koy ak Fama Dione.
Daleen ak jàmm. Ci ñaareelu at bi, ministère de la culture jox na loowu am solo ay téere association bi boot taskatu xibaar yi yëngu ci wàllum caada fii ci réew mi. Lu ko tax a jóg nag mooy fexe ba journaliste yi am ab bibliothèque, di mbëbëtu ki nekkoon président ba ndem si Yàlla Ndate Diop. Ñu teewlu ci loole Abibou Koli, direction du livre et de la lecture la bokk.
Daaw bi ñu fi nekkee dañoo mbébétoon installé benn bibliothèque bi nga xamante ne li téere si gënoon bëri mooy téere yi nga xamante ne état du Sénégal moo ko financé, maanaam si mécanisme yi ñuy wax fonds d'aide à l'édition. Te mënuñu ko fësal te jaaruñu si journaliste culturel yi. Gis nañ liggéey bi rafet bi ngeen doon def si dañu accompagner. Si lañ décidé nii ak seen président bi wàññeeku, yal na ko Yàlla yërëm, Ndate Diop, que rafetlu na ñu installé leen bibliothèque pour ñu en fait yombale leen seen liggéey, mais aussi ngeen xam sénégalais yi nekk Dakar ak bitim réew, lu nekk Sénégal yëpp li ñuy bind wala si seen tolluwaay si gëstu, ngeen mun ko xam, mun ko wasaare, mais aussi ngeen gis li ministère bi di jàppale bindkat yi, éditeurs yi et tout cela.
Don de livre bi amal nañ ko ci bi ñuy waajal bëccëg bi njagleel wàllum livre ak droit d'auteur.
Samedi gi lay doon. 14eelu édition biennale bu Ndakaaru ñu ngi koy waajal bu baax, dina tàmbali ci weeru mai. Édition 2022 bi nag, programme bi yaa daañu ko def, bokk na ci doxantu ak ay visite scolaire. Loolee lépp nag dina ci am. Massamba Mbaye critique d'art la, bokk ci comité orientation Dak'Art 2022.
Bu ñu defee projet bu mel ni doxantu, jël ay œuvre d'art di ko wone ci corniche bi ak ay lieux publics boo xam ne ñëpp dañ fay daje, liñ ciy séntu mooy am na ñoo xam ne peut-être li ñu gis dina leen neex, am na ci ñoo xam ne li ñu gis dinañu comprendre lan la, dinañ xam lan la, am na ci ñoo xam ne li ñu gis aussi daf leen di rek tax ñu laajte moo lii lan la, ki ko def lu tax mu def ko, lan la bëgg wax. Mais loolu moom mooy art, loolu moom mooy tax en fait nit ñi yokku tuuti ci li nga xam ne moom la ñu xamoon wala loolu la ñu yaakaaroon ne foofu la àdduna yem. Et donc loolu moom moo ci am solo. En fait, bu dee dañu foog ne bokkul ci ñoom, peut-être que c'est de manière artificielle, dañ ko yaakaar rek. Mais mbir mi ci ñoom la jógee et buñ ko delloo ci joxantu, ci ñoom lay delluwaat.
Massamba Mbaye ci micro Anora Cha mooy doon ganu xalam ci samedi gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba altine ak jàmm.
RFM ñi ci yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waykat bi fi waxoon ne bu sage femme doon nettali àdduna tas, nay leen ko na ci teg ne bu ñu gerewee àdduna tukki. Ubbi L'Observateur, sage femme yi réew mi gerew bi ñu xëyee démb ci alxames ji, yéenekaay bi nee nañu weex na xatt jigéen ñu wérul ñi waroon a wasin démb. Démb la ñu gis ci hôpital Youssou Mbargane Diop bu Rufisque xale bu jigéen bu doon matu ànd ak ndeyam dem fa, waaye taxi bi leen wàccee woon bàyyiwu leen fa. Nañu ñëwee noonee la ñu delloo, ndax sage femme yi dañu ne duñu ko laal. Yéenekaay bi nañu teddu foofee rek ne L'Observateur mi ngi ñuy nettalit ni ñu dundee gerewu sage femme yi ca Mbour, dundee ko ni ca Tambacounda, ca Njaaréem ak ca Kolda. Sud Quotidien nañu alxames gu ñuul kukk la ñu dund démb ci l'hôpital réew mi. Paj mu sooxe ba far mujj toog, agent de santé yi paralysé nañu doxinu hôpital yi, accouchement amul ci maternité réew mi, lu dul urgence daal fajkat yi laaluñu ko démb. Aktu mu ranke gu rëy, journal Sud Quotidien nee nañu askan wi dund nañu ko démb ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu accouchement amul démb baa bokk ameewul ci hôpital public yi, ndax gerew bi sage-femme yi xëye woon démb ngir doon jàppale seen naataangoy sage-femme yi ñu tëye ca Louga ci faatu ndem si yàlla aso soxna. Les Échos nañu waaye coono bu askan wi daj rek ci gerewu sage-femme yi, ñoom sage-femme yi doon gerew dégg nañu lu ko raw ci réseaux sociaux yi, lu nekk la leen internet di yàq. Nee nañu bu ñu jugee ci lii ne jigéen ñu xoolaat bu baax a baax ndax baatub sage-femme bi ñu leen tuddee mérito nañ ko am déet, ne seen jëfi démb ji daray sagesse amu ci, ñu néeg lañu, ay raykati nit lañu, ñu irresponsable lañu, te dañu leen a war a xool ba xàmmee leen, dàq leen, wut yeneen sage-femme yu sage. Journal Bés bi nañu guddi yu ñu toll feebar ci réew mi risque la, danger de mort. Gis nañu démb ci réew mi ay jigéen yi biir yu dund li ndeem si yàlla asu soxna dund, mu di toll ci matu, gisoo kenn ku la taxawu, kenn faalewu la. Libération nañu wax ji sax day dafa des ne bu weesoo hôpital yi, pharmacie privée yi ci réew mi ñoom it ab gerew la ñuy xëyee tey ji. Danañu tëj seeni pharmacie 8 heures ci suba ba 3 heures ci ngoon. Seen naataango bii di docteur Aïcha Goudiam bu la grande pharmacie la ñuy jàppale. Kii di directeur pharmacie ak médicament it, ñoom pharmacien privé yi ci réew mi li ñu bëgg mooy mu dàq ko. Dóor dàqe bu rëy am na ci police réew mi. L'Observateur nañu démb la dogal bi wadd, commissaire de police yu bari jëlee nañ leen fa ñu ne woon yóbbu leen feneen, ba ca dik sax di division investigation criminelle, commissaire Aliou Ba ma fa ne woon jëlee nañu ko fa. Ku ñu naan commissaire Adramé Sarr mooy léegi njiital division investigation criminelle. Libération dañu xamal ne changement yi yemul foofee rek, dem na ba ca police bu Touba, ca police bu Mbacké, ca Médina, ca Thiaroye, ca Grand Yoff, ca Guédiawaye, ca Parcelles Assainies ak ca Ziguinchor. Journal La Tribune nañu Macky fa jaar jaare na ci moom it. Yéenekaay bi di laaj ana lu Macky Sall di waajal ak di ko nas ba mu waral mu xëy xëy rek indik salfaañoo yu ni mel ci biir police bi. Góor gi di Abdoulaye Wade mi ngi waajal bu baax a baax élection législative yi. Journal L'Info bind ne ci jamono ji opposition bi di wax ak di seet nu ñu mën a booloo ba am majorité ci Assemblée nationale, Abdoulaye Wade moom nee na fi ñukk waa wàllu xutti yoonu boppam, ànd ko nag ak waa partem di Parti démocratique Sénégal. Wade taxawal na directoire de campagne am ba jox ko député ba woon Mamadou Lamine Thiam, maire bu Kébémer, mu jiite ko. Suur soo nañu Abdoulaye Wade coalition bu yaatu la bëgg ci woowile wàlla, tàllal na loxo ñépp ba mu des waa Yewwi Askan Wi. Ñoom ñooñee sax di waa Yewwi Askan Wi, suur soo mi ngi ñuy xamal ne ñu war a gërëm ak a sant Alaaji Malick Gakou lañu, ne budul woon ak Malick Gakou waa Yewwi Askan Wi danañu tuskare, ne bi ñuy dem ci élection locale yi Malick Gakou moo leen abaloon 30 million ngir ñu joxe caution. Keroog it jël na ab siège am mu di siège bu grand parti jox leen ngir ñu def ko QG di seenub quartier général, ne siège bu Taxawu Sénégal bañ doon daje muntuñ faa daje, yëf ya dafa xat, ab puqus la, xajatuñu fa. Hôtel international de la VDN it mënatuñ faa daje, ne 3 fan lañ fa def, gis ni fii bu ñu fi continuer dootuñu amati luñ fa faye.
Transfert d'argent bi wóor, RIA. Seen savon yi di créole.